فاز الذين حافظوا على سهام زين أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سهام زين أغلق باب.
Wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nu ñëw ci bindub ñeenteel bi di turu juróomeel wi ci asmaullahi alxusna yiñ baaxu woon na leeral ci jataay yi bis bu ci waxtu yi. Tey ñu war a jàngat tur Yàlla wi ñuy wax Alxudduus, te sëriñ bi wax ni: wasalli yaa qudduusu bi taslimi ala nabi madinati al ulumi, wa huwa alladi sammayta bishifaai wal aali wassahbi zawil wafaai. Mu mel ni turu Alxudduus dikk na ci Alquran ñaari yoon, ñaari yoon rek la dikk ci Alquran. Ci mujjub suratul Hasri, sunu Boroom wax ni: huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus. Ci njëlbeenug suratul Jumua, sunu Boroom wax ci ni: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi almaliki alquddus. Kon ñaari yoon yooyu la turu Alquddus ñëw ci Alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu masaan julli wiitar ba noppi, dana wax ni: subhaanal malikil quddus. Baatub alquddus ci làkku arab ñaari mbir lay tekki. Benn bi mooy ak laabal, ak taqdis, maanaahu ak tathiir wala al mubaarak. Ñaar yooyu la dikke ci làkku arab. Loolu moo waral ñu tuddee aljanna xadiratul quds, xadiratul quds. Tudde it Jibril alayhi salaam ruuxul qudus. Suñ Boroom wooye na ko ruuxul qudus ci Alquran, tudde na ko ko ñeenti yoon ci Alquran, ñaar yi ci suratul Baqara: wa aatayna Isa bna Maryam al bayinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus. De loolu wax ni: wa aatayna Isa bna Maryam al bayinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus. Ci ñaar yëpp ci suratul Baqara la nekk. Mu del nu: yaa Isa bna Maryam udkur nicmati alayka wa ala walidatik is ayyadtuka bi ruuxil qudus, ci suratul Maida. Delluwaat wax ni: qul nazzalahu ruuxul qudusi min rabbika bilhaq li yusabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin, ci suratul Nahl. Kon alquddus day dikk ci maanaam at tathiir. Alquds, at taqdis day amee maanaam at tathiir ci wax ji sunu Boroom wax ci Alquraan ni: wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Nuqaddisu lak dañ koy firee ni mooy nunazzihuka amma laa yaliqu bik, ñu di la sellal ci lépp lu yelloowut ak yow. Loolu mooy waxi jumhurul mufassirin yi. Waaye am na ci boroom xam-xam yi ñu koy firee ni nuqaddisu lak, ñu ne yaani natatahharu lak, mooy danañu laab ngir ñu am ñu yelloo mën a daje ak yow, ngir ñu yelloo jàkkaarloo ak yow. Am na ñu koy firee noonu. Ñaareelu li baat bi di teg ci làkku arab mooy albaraka, li dikkee maanaam mubaarak. Mu dikk ci aay bi su Boroom wax ci Alquran ni: yaa qawmi duxulul arda almuqaddasa. Almuqaddasa dañ naan mooy almubaaraka ci suratu Maida. Beneen aaya mu dikk ne: faxla na'layka innaka bilwaadi almuqaddas. Alwaadi almuqaddas maanaaha almubaarak.
Isnaadeehu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi, yaani bilwaadi almubaarak. Kon ñaar yooyu la pirim yi dikk ci làkku arab, mooy at tathir wal baraka. Alquddus bokk ci tur Yàlla yi di ju muy tekki kon ku ñu sellal walis lépp lu yellowut ak moom, muy sellal Yàlla ci ak mànki, sellal ko ci doom ak aji bokkaale ak moom nguur gi. Loolu lépp nga taqdis, nga soril ko Yàlla. Loolu mooy maanaam ak taqdis. Wan yoon la nit di jaar nag ngir sellal Yàlla ci lépp lu yellowut ak moom? Ñaari yoon mooy yoon yi nit di jaar pour sellal Yàlla ci lépp lu yellowut ak moom. Benn yoon bi mooy nga soril ko lépp lu yellowut ak moom ci baatub taala, mbaa baatub subhanahu, mbaa baatub tabaraka. Loolu lépp nii ay baat la yoo xam ni dañ ci sorile Yàlla lépp lu yellowut ak moom. Moo am ci Alquran: falamma aataahuma saalihan jaala lahu shirkan fi ma aataahuma. Suñu borom daal ni fa taala allahu amma yushrikuun. Taala jooju baat la boo xam ni dañ koy soreele Yàlla lépp lu yellowut ak moom. Naka noonu wa innahu taala jaddu rabbina, muy baat boo xam ni ba tey dafa ñëw ngir soreel Yàlla lépp lu yellowut ak moom. Kon taala baat la bu ñuy soreele Yàlla lépp lu yellowut ak moom, waaye baatu subhaana it noonu. Subhaana mooy ñaareelu baatu li ñuy soreele Yàlla lépp, li ñuy taqdis Yàlla, di ko sore lépp lu yellowut ak moom. Wax nañ ni sax mooy baat bi gën a rëy ci baat yi taqdis yi, baat yi ñuy sellal Yàlla. Suñu boroom jagoo ko moom baatub subhaana, sellal boppam ci baat boobu yi, muy baat bu mu bëgg, muy baat boo xam ni dëgganut ñu jox ko kenn ku dul Yàlla. Baatub subhaana dëgganut ñu jox ko kenn ku dul Yàlla, ndax Yàlla daf koo jagoo moom ci jëmmi boppam. Moo tax mu wax subhaanahu wa taala ni subhaanahu wa taala hamma yushrikuun. Delluwaat wax ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Kon baatub subhaana dafa ñëw di soril Yàlla lépp lu yellowut ak moom, Yàlla it jagoo ko, kenn du ko ci fekk. Mu doon baat yu ñuy jaamoo Yàlla, mu doon yu am solo ci ak jaamoo Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni am na ñaari baat yoo xam ni yu woyof lañu ci aw làmmiñ, waaye yu diis lañu ca balance ya, waaye yu Yàlla bëgg lañ, muy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Baat yooyu dañ koy jaamoo Yàlla, mu bokk ci jaamoo Yàlla yi gën a rëy, ndax ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, muy woyof na ci làmmiñ lool, waaye lu Yàlla bëgg la te lu diis la ci balance doomu aadama bi. Ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ni subhaanallahi wa bihamdihi, képp ko wax lu ma 100 yoon ci bés bi de, danañu la sippil say bàkkaar ak doonte toll ne ni duusi géej gi sax. Bàkkaar yi lu mu rëy rëy, ba waxee subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon ci bis bi, bàkkaar yëpp suñu borom dana ko far. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis bu wér ni képp ku wax buy xëy ak buy gont ni subhaanallahi wa bihamdihi, mu wax ko lu ma 100 yoon, yowmal xiyaam kenn du fa indi lu ëpp loolu mu indi, ku dul ku wax lu toll ni li mu wax mbaa mu wax lu ëpp loolu yi ci ab lim. Muy kon baat yu am solo ci dundu jaam bi, muy ñu di ko muy baat yi nga xam ne ci la ñuy soreele Yàlla lépp lu yëlawut ak moom, muy subhanallah ak alhamdulillah. Ñaareelu baat wala ñetteelu baat di baatu alhamdu. Wax naa taala, wax naa subhaana, waaye alhamdu ci baat yi ñuy sellal Yàlla la bokk. Baat yooyu ba tey suñu borom sellal na ci boppam. Gannaaw bu subhaana jàllee, baatu alhamdu mooy bi ci toppaat. Suñu borom wax ci alquran: wa huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa lahu alhamdu fi l ula wal axira wa lahu alhukmu wa ilayhi turjaun. Mu bari lool ci alquran. Baatub alhamdu yi dëgganul nga di ko jox benn jaam, dëgganul jox ko mbindeef, yellut ci kenn ku dul Yàlla. Moo tax wolof yi bu ñuy firi alhamdu dañuy wax ni mbooleem xaaji cant yi di ñeent ñeel na Yàlla. Mooy benn cant bi Yàlla su sant boppam ni alhamdulillahi alladi xala, alhamdulillahi rabbil alamin, ak sant gi jaam bi sant Yàlla, cant googu Yàllaa ko yeyoo bu leer, ak cant gi Yàlla sant jaam bi lu mel ni ni mu taggee woon Ayyuba ni ni'mal abdu innahu awaabun. Tagg woowu ba tey Day delluwaat ñeel Yàlla. Ak sant gi jaam bi sant moroomam jaamam, ñeent yooyu yépp ñeel na Yàlla. Moo tax ñuy wax ni alhamdu kenn yeyoo ko ku dul Yàlla. Kon day ñëw lu bari moom baatub alhamdu di ànd ak baatub subhaana, subhaanallahi wa bihamdihi ak subhaanallahi walhamdulillah. Dafa bari loolu lu muy ñëw ci xadiis yonente bi, mu di ko digle di ci soññee. Ñeenteelu baat bi mooy tabaaraka. Baatub tabaaraka bokk na ci ñuy soleel Yàlla lépp yelloowut ak moom. Mu bokk ci baat yi gën a màgge ci baat yi taqdiis yi moom tabaaraka. Ba tey dëgganut it nga koy jox kenn ku dul Yàlla tabaaraka wa taala, comme ni sunu Borom waxee ci Alxuraan ni tabaaraka alladi nazzala alfurqaan. Delluwaat wax ni tabaaraka alladi biyadihi almulku. Delluwaat wax ni fa tabaaraka allahu ahsanul xaaliqiin. Kon li gën a rëy ci taqdiis te mooy soril Yàlla lu yelluwut ak moom, te mooy sellal ko, la ci gën a rëy mooy nga soril, nga sellal ko ci lim sellal boppam, mooy sorilal ko doom, sorilal ko soxna, soril ko aw askan, sorilal ko it aji bokkaale kuy bokk ak moom ci dara ci nguur gi. Ci askan la sunu Borom wax ni wa jaalu baynahu wa bayna al jinnati nasaba wa laqad alimat al jinnatu innahum la muhdaruun. Daal ci teg ne subhaanallahi amma yasifun. Tudd naa selu Yàlla, daal di koy soril boppam lool ci melal googu ñu koy melal ci aw askan. Bu dee ci doom, sunu Borom wax ni wa qaalu ittaxada arrahmanu waladan laqad jitum shay'an idda. Wa qaalu ittaxada arrahmanu waladan subhaanahu bal ibaadun mukramuun. Baatub subhaana boobu yi bi ñu tuddee doom, moom la sunu Borom andi ngir sorel ko boppam lépp lu yelluwut ak moom muy doom. Aji bokkaale lu ci sunu Borom wax mooy law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata. Daa ciy teg fa subhaanallahi rabbil arsh, fa subhaanallahi rabbil arshi amma yasifuun. Jaam bi ban cër la war a cëroo ci baatu turu alxuduus? La ci jëkk mooy mu sellal boppam, mu fexe laabal boppam, laabal biiram, laabal bitteem, ngir mu yelloo mën a toog ci jataayu Yàlla fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ndax malaayika yi biñ ne nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, lenn ci ulamaa u tafsir yi dañ koy firee ni natatahharu nutahhiru laka anfusana kay nakuna ahlan laka, ahlan lil iqbaali aleyk. Ñenn ci mufassiroon yi dañuy wax ni wa nuqaddisu laka mooy sellal sunuy jëmm, sunuy bakkan, ngir ñu yeyoo mën a jataayoo ak yow. Loolu lañ ci jublu. Te nit ku ne nag dafa am audience ak borom. Nit ci boppam dafa am audience bu mu am ak borom, te fokk dana teew ci kanam. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqi. Ginnaaw na nit ki dafay dox jëm ci Yàlla te faaw mu daje ak Yàlla, war naa waajal daje googu ci sellal boppam ci kaw, sellal ko ci biir, ngir mu mën a am, ngir mu mën a yeyoo daje ak Yàlla tabaraka wa taala. Ndax kat nit ci buñ ko newoon am nga audience ak président bi suba, na mu koy waajale, ku ne xam na ne dana waajal aw yaramam, dana waajal yére yi muy sol, dana waajal sax baat ya mu war a wax ak moom, ba du ci juum, du fa wax lu yellowut ak kilifa googu yi. Kon nag waajal daje ak sunu Borom tabaraka wa taala ci noonu yi mu waxee ni fokk nga daje ak man, moo gën a yàlla waajtaay yooyu doomu aadama mi di waaj ngir daje ko ak kilifa ak àdduna. Te ku ne xam ne nit ki bu amee, buy waaja am gan gu ko ñor képp, dana waajal boppam ci col, waajal kër gi ci wàllu set, waajal néeg bi ci wàllu defaraat, installaat bagage yi, ba lépp lu ci ne tegu fa mu war a tegu. Te loolu lépp mu ngir gan gum warmaal gum war a am képp moo tax mu di ko def. Kon waaj ngir daje ak Yàlla moo gën a Yàlla lépp lu ñuy waajal. Noonu nag la malaayka yi ñoom di waaje ba jekk ngir mën a am ahli yëpp daje ak sunu Borom tabaraka wa taala. Moo tax sunu Borom ci hadisul xudsi yi mu wax ni sama jaam, yow de setal nga, setal nga lool li nit ñi xool ay ati at, yaa ngi koy setal ngir Nit ñi rek a tax nga di ko seetal, mooy sa jëmmi bopp ak sa yaramu bopp, sa yére bopp ak sa këru bopp. Lu tee nga mën maa seetalal sama bérébu xoolukaay benn waxtu képp, te bérébu xoolu Yàlla mooy xol. Kon nit ki ni muy waajalee aw yaramam ci set, waajal ay yéreem, waajal dëkkuwaay bi, waajal béréb bi ngir di teeru gan bu mu fonk, noonu la war a waajale xolam ci defar ko ba mu set wecc ngir daje ak boroomam tabaraka wa taala. Kon tur woowu ku ko xam dana yell mu laabal boppam ci topp ay bakkan, topp lu ak laabal bakkanam ci lu xaraam ak lu ñu sib ak yu lent yépp, fexe ba fu ko Yàlla soxla seen ko fa, fexe yit ba suñ boroom bañ koo gis mukk fa mu ko doon tere. Kon bokk na ci teggi ni xam tur, ku xam tur wii muy dox ngir laab ci ay ayibi bakkan, laab ci njistal, setal bakkanam ci iñaan, set ci ak bañante, set ci yéem boppam. Ndax kat dañuy wax ni ayib bi mooy jëpp tawat ju jal dal nit ki ci aw yaramam, bu dee mu jeex, bu dee rek dootu ko yëgati. Waaye tawati xol fa nit ki dee fa lay tàmbalee di jëf ay jëfam. Yàlla na suñu borom musal ci tawati xol. Kon tawati xol nag mooy yooyu ma doon tudd léegi, mooy rëy, njëstal ak iñaan ak yéem sa bopp ak xeeb nit ñi ak woyofal kenn. Loolu ci ayib bi xol la bokk, nit di ci war a jéem a laab kem kàttanam. Te nit ñi pour ñuy nelaw, waaye bu ñu faatoo rek daal di yeewu. Nit nag saa bu setalee aw làmmiñam ci jëw, suñu borom dana laabal ab xolam ba xay bu mën caa dugg. Sab jës saa boo ko laabalee ci xool lu araam mbaa lu ñuy sib mbaa lu suñu borom di bañ, suñu borom dana laabal sa biir ci bépp kiiraay bu waroon dox sa diggante ak moom. Imaam Xasaali ci tur wii day wax ni moom li ci jaam bi war a cëroo mooy la ca jëkk mooy nga jël ci ñaari laab, laabal sa kaw ak sa biir. Laabu kaw gi mooy nit ki war nay laab ci yaramam ci wàllu jàpp ak sangu, waaye war nay setal ay yéreem ci lépp lu ca war a taq, muy sobe muy ab tër. Waaye noonu la war a setale dëkkuwaay bi mu dëkk muy këru boppam, noonu la war a setale néegu boppam, war koo setale environnement bi ko wër, ba ci quartier bi nga dëkk sax loo ci man ci cet nga jël ko ngir dunde ko turu Al-Quddus boobu muy sell sell ko ak quartier bi nga dëkk, dëkk bi nga dëkk, réew mi nga dëkk, loo mën ci ak setal, foo gis ay taq-taq nga dindi ko ngir jëme suñu borom. Maa ngi nett déglu ci benn riwaaya bu Sëriñ Moussa Sëriñ Saliou nettali, jëlee ko ci Sëriñ Souhaïbou, mu wax ne dafa am bi muy nekk tindoo di moom Sëriñ Souhaïbou, dafa am benn naar bu baax bu fa nekkoon boo xam ni xamuñ ko woon sax ci jaamu Yàlla yu bari, ay julli ak i woor ak i sikkar yu demee noonu, waaye liñ ko xamee noonu daal mooy set ak setal. Fu mu fekk fu aw fas jaar ba nefere fa, day ñëw dindi ko ba mu set wecc, mu dem wuti suuf su rafet def ko fa maasale ko. Loolu daal moo doon liggéeyam, setal kër gi. Nee na benn bés ñuy jàng xasida, ñu di ko woone ko ñëwal bokk ci xasida yi, mun leen xasida Cheikh Ahmad Bamba man attanul boobu, noonu la leen ko waxee, attanu ma. Ñu toñ toñal ko, mu ni leen am na ca nit Yàlla yu jëkk yi de koo xam ne mas naa fekke fu ñuy jànge tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bañ ko ne kaay bokk ci tagg yi dañ leen attanuma ko. Bañ ko ca sonalee ba sonal ko ca ba mu dugg ca biir, dañoo dem ba yëkkati aw bayit rek, mu daal di fudd rek, daal ne daal di faatu. Noonu la leen ko nettalee. Waaye bañ ko toñ toñalee mu ànd ak ñoom ci xasida ak mimiya gi sëriñ bi tàmbali ci alqalbu minniya fii zal yawmi xat salima min kulli raynin wa birrahmani xat alima. Mu ànd ci biñ demee ba agsi ci bayit bi sëriñ bi wax ni aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri lazi xaana aw yaati kaman xaduma. Mu daal di fudd rek ni daal di faatu. Léegi kooku Lu ëpp ci jaamu Yàlla am kon ci set la jëmoon. Moo tax Imaam Xasaali ni bokk na ci li nit war a cëroo ci cër bi mooy xuddoos, muy set ci fànn yépp, setu kaw ak setu biir. Setu biir gi mooy mu fexe ba xam-xamam ak nameelam mu laabal ko. Nan lay laabale xam-xam? Mooy nay fexe bay xam lu jëm ci Yàlla, la muy xam lu it na ko jëme ci Yàlla. Na muy laabale ak nameelam it mu fexe ba bëgg-bëggam yépp mu jëme ko ci ngërëmul Yàlla ak lu koy may ngërëmul Yàlla ëllëg ak luy tax mu jege Yàlla. Waaye bu mu ko jëmee mukk moom bëgg-bëggam ci diggante lekk ak naan ak col ak dëkkuwaay ak cëri àddina yi. Na fexe ba sellal bakkanam, sellal nameelam, sellal xam-xamam ci yooyu. Loolu yi nee na cëru jaam bi la ci baatub alxudduus. Sellal xam-xam nag mooy ni ko sëriñ bi waxe, nit ki xam ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Xam-xam nekkul ci ay riwaayaat yu bari, waaye ak leer la. Ay riwaayaat nag mën ngaa tari fii Alxuraan ba mu jeex riwaaya la, mën ngaa tari Sahih Buxaari ba mu jeex, mën ngaa tari Sahih Muslim, al sunanul arbaa yépp nga tari leen, waaye di fekk àggul ci def loola lu baax mbaa mu tere la lu bon loolu war def rek, na nga xam ne diraaya riwaaya la, waaye du diraaya. Diraaya ci xam-xam mooy la lay puus ci def benn bu baax mbaa mu dox sa diggante def benn bon bon war def. Loolu moom la ñuy tuddee xam-xam. Waaye bu la def lawut lu baax, tere wala lu bon rek, mu jaral du riwaaya la, waaye nekkagul diraaya ci yow. Te sëriñ bi wax ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maha diraaya faqsud bihi wajhal jalili ya fata tajid jazaaka naiman sabata. Mooy li ngay sàkku ci xam-xam na nga ci jublu jëm Yàlla, kon da nga fekk say pay fa Yàlla muy xéewal gu sax dàkk. Daa cee teg ni inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Nit ki bu ragalul Yàlla, lu mu bari bari xam-xam, bu jeexaloon fànn yépp it du aalim. Loolu kon loolu Imaam Xasaali wax ni nit ki na fexe ba sellal iraadaam, sellal xam-xamam, jëme ko ci Yàlla. Loolu yi moom la sëriñ bi dëggal ci bayit yooyu ma tari léegi. Yàlla mooy alxudduus. Xudduus nag mooy koo xam ni ku sell la ba benn aajo amu ko ci kenn, aajowul ci kenn, ñëpp ñooy aajo jëm ci waaye mu aajo jëm ci kenn. Kooku mooy alxudduus. Kon Yàlla képp mooy alxudduus, ndax moom rek mooy ki nga xam ni aajowul kenn. Ndax nit ku mu mën doon rek dafay am aajo, day aajowoo kaasu ndox, di aajowoo tibub ñam, di aajowoo kaas bu muy génn, tibub ñam woowu mu lekk yi day aajowoo mu génn. Jamono bu ne nit ki aajo yëpp mu ngi ci moom. Moo tax am benn waaye bu wax benn ci kenn ci umara yu jëkk yi ni ko: yow amirul muminin, kaasu ndox bii bu ñu la ko terewoon ne la doo ci jot, loo ko mën a jënde? Mu ne ko sama genn wàllu nguur. Kaasu ndox, nguur gi lu mu rëy rëy, buñ la terewoon ndox ne ndox mi doo ko naan, dana mujj xaaju nguur gi da nga ko mën a joxe ngir ñu jox la kaasu ndox mi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, boo demoon ba mu war a génn ñun la doo ko génnee dafa yow ñaata nga ci man? Mu ne ko xaaj bi ci des. Kon nit ki toujours aajo woon na kaasu ndox bu mu naan, lu mu amoon ci àdduna li ci biiram bu ko amoon ñu tere ko kaasu ndox, dana àttana jël lam am jëndee ko kaas boobu. Waaye naka noonu bu demoon ba war a génnee kaas ndox moom yi mu naanoon, ñu tere ko ko, lu mu am mën na ko caa fere pour génne ko. Loolu ba tey daa mat di xam ci ni kon alxuddoos Yàlla rek moo ko doon, ndax mooy ku ajowul dara. Kon ñu jeexale ni lu baax moom, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, dafay doon leer ci jëmmi nit ki, day leeral xar kanam. Lu baax dafay doon ak leer ci xolu nit ki. Lu baax dafay yàq li wërsëgu nit ki. Lu baax dafay dolli kàttan ci yaramu nit ki. Lu baax dafay def ak cofeel ci xoli nit ñi seen diggante ñoom, yow miy def lu baax. Waaye safaan biir noonu, lu bon dafay lëndëmal xar kanam, di doon ak tombu lëndëm ci ab xol, ci xolu nit ki, di xatal wërsëgu nit ki. Doo nit lu bon dafay néewal doole nit, dafay néewal doole nit ki. Naka noonu day taxit nit ñi bañ ko, ak mbañal lay doon ci xoli nit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki kat mën nañu koo xañ wërsëg ci sababu benn bàkkaar bu mu def. Bàkkaar dana tax nit ñi Yàlla tàbbal ak mbañal ci xoli nit ñi si diggante ak ñoom. Kon Yàlla na suñu borom def ñu boole bokk ca mbooloo ma nga xam ne dañ dégg tur woowu, jëfe ko, jariñoo ko.
Sëriñ Tuubaa nag cër boobu, cër bi nga xamante ne dund na ko ci tur woowu muy xaddasta sirriya yaa qudduusu murtadiyan anni wa anka raditu dahra yallahu. Kon ñu daanee la foofu ngir tey dafa xat, ba yeneen jëmmi jamono ñu jàll ci yeneen tur yi ci sës muy asalaam. Di ñaan suñu borom mu def na ak dégg ak topp ak jëriñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, te ñaan sëriñ bi suñu borom guddal fanam loolu, wéral ay cëram, jàppandal mbir yëpp zaahiran wa baatinan. Lii moo nekkoon tey suñu jotaayu Taysiirul Asiir ci ndimbalu sëriñ bi. Mu àndiloo ñu Alxudus, mu jàngal ñu ci sell képp moo fi jëriñ nit ki ak alaaxira. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu dégg tur woowu ba mun kaa jëfee. Ñuy sant tamit Sëriñ Cheikh Kane Bachir mi nga xamante ne moo yoroon wàllu xarala ba ñu mun ñoo gis fépp ak di ñu dégg. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
ستدخلون جنة دون إياب. شكرتم